Di switché.
Di switché.
La ilaha illallah.
Di nga gis xeetu matériel yoo xam ne mbaaya bi nga nekkee ci làmb ba tey. Ñu nekk ci wàllu télévision ba tey mosuñu ko gis. Parce que dañ dem ba gis na nag ni gars yi ñu ngi bëgg a fàtte. Te mbaay dafa am foo xam ne bu fa mbir tolloo, nga maîtriser mbir yor ko. Terewul nga ma reste yaatal ñëpp. Ñu dem ba yàgg ne bëgg a fàtte ni yëf yi kenn mënu la ci. Da ngay wane sa bopp nag.
Waaw.
Waaw, da ngay wane sa doole.
Mel na ni am na ñaari kaar yoo leen di monter nii.
Laa ilaha illallah. Car régie yi. Ñett dana dem. Ñettay dem. Waaw. Dafa am ñaar yoo xam ne day ne ci mbedd bi. Yor mbedd mi, benn bi ne ci biir stade bi yor li ci biir.
La ilaha illallah.
Ndax xam nga ne combat bi tubarkàlla macha allah combat la lay xam ne combat lay doon boo xam ne. Mbaaya bu Siteu jugee, jàmm gën jug. Stade bi ku yéex a ñëw doo toog.
Maa la wax.
Waaye bu Lac de Guiers jugee ak mobilisation bu yees bii ma gis. Géejawaay di ko def. Ah, ku yéex a ñëw nag tubarkàlla macha allah di nga bëgg dugg mu tëla.
Di nga bëgg a dugg mu tëla mbokk yi. Le 19 novembre lay am ci arène nationale, Lac de Guiers numéro 2 Siteu. Boo leen déggee HBK.
Waaw.
Bu ñu déggee li nga xamante ni Moustapha Gueye wax na ko, Lac de Guiers, ban analyse ngay def ci li Moustapha Gueye wax?
Waaw, avant tout ñu ngi nuyu sama papa Moustapha Gueye. Di ko jox wàccuwaayam. Di ko jégalu baax a baax a baax. Waaw, analyse yi mu def moom rafet na trop. Ndaxte boo nee suñ papa Moustapha Gueye moom icône la ci làmb. Maanaam lu mu la wax rek téere la. Te dañ ko koy nangul bu baax a baax a baax. Ah, man ne nangul naa ko. Xaw ma nag kan. Waaw, te li mu wax téere bu wér péng la.
Téere la. Siteu, loo wax ci analyse bu Père Tafa?
Waaw, kookoy làmb.
Ndeysaan.
Waaw. Lu mu la wax rek téere la.
Moom mooy làmb. Balaa ñuy sori HBK, dafa am lu ma bëggoon a waxtaan ak Lac de Guiers. Lac de Guiers, Siteu, bàyyi nga xel ni guy gi ak Sa Thiès ñi ngi sa ginnaaw te ñoom ñaar ñëpp daan nañ ko.
Waaw, xam naa ko. Xam naa ne bëri nañoo, bëri na ak guy gi, bëri na ak Sa Thiès. Yàlla may leen ndam. Ndam la Yàlla leen jig ñoom. Léegi nag seen mag moo ci des.
Seen mag moo ci des.
Incha allah bu neexee Yàlla.
Te fi xale yi jaar noonu foofu nga jaar.
Loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom.
Loolu bokk na ci loolu motivé.
Waaw, say rakk bu ñu daanee da ngay ñëw daan rek, loolu rek la. Nga ñaan Yàlla suñu borom nga topp ci rek am ndam incha allah.
Siteu, ban motivation la am ginnaaw bi mu bëreeg Sa Thiès ñàkk fa, bëreeg guy gi ñàkk fa ba jël Lac de Guiers? Loolu Toldo moo ko posé question, sunu frère bi nekk Italie. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax Toldo. Siteu.
Waaw, loolu tamit Modou, côté boobu dama ciy bëgg a fee tuuti wax ci quoi.
Acca.
Waaw, man Sa Thiès kañ laa bëreeg moom? 2015.
2015.
Waaw. Léegi ma jóge ci Sa Thiès, kan laa ñëw?
Zos nga bëreel.
Zos ma daan ko. Ma ñëwaat ci kan?
Guy gi.
Ma ñëwaat ci guy gi am fa defet.
Am fa defet.
Voilà, te guy gi man bi may bëreeg moom ci blessure boo xamante ne CNG valable sax pour mbër bëri ci. Te lépp man maa ko def. Kon léegi pourquoi pas ñuy wax naan ay Sa Thiès daan ko, kii daan ko. Ok, ñooñu bi ñu may daan dañ ma daan, mais ku ma ci daan combat bi ma ci teg ci victoire laa ko teg. Dégg nga? Voilà, làmb nag noonu la. Man maa nekk mbër boo xamante ne man xaw ma ne moom de, mais man làmb moom bu ma ngemb ba ñëw si làmb ji moom jëli day am. Waaw, noonu laa mel parce que damay joxe lépp. Waaw, loolu mooy mbër. Mais mbër boo xam ne da ngay ñëw nga ne non du ma daanu te nga lekk avance, noo man gëwuma lool. Da ngay ñëw lu la Yàlla jox nga gëm, xam ne Yàlla lii la jox. Man combat bu ma mës a bëree, combat bu ma mës a bëree, ku mës a jënd si man billet 20 000 wala 25 000 wala 10 000 francs, boo ñibbee ma daan ma daanu da ngay kontaan parce que dama koy teg ci fulla, teg ko ci fayda. Te combat bi bii incha allah damay am ndam. Waaw waaw. Xanaa doo dégg ñu naan góor du yërëm góor.
Góor du yërëm góor de.
Waaw, kon jeex na.
Kon loolu tubaab bi di wax jamais 203, maanaam li nu posé léegi kii dem dugg nga Géejawaay ñaari yoon.
Waaw.
Ñu daan la.
Waaw.
Ñu ne jamais 203 boobu gëm nga ko yow? Gëmoo ko de.
Non, gëm naa ko, gëwuma ko, ku si ne ak sa philosophie. Mais man père xale laa boo xam ne dama nekk ci làmb. Man bëréewuma ak ay nga naan ma ay Géejawaay wala Pikine wala Parcelles wala Tëngéej. Man fépp laa dëkk.
Làmb ji ngay bëreel.
Waaw, man làmb ji laay bëree. Lii foom góor la rek. Dañ ciy tollu def ko, bu weesoo dañ koy bàyyi. Ok, ñun fi boo yële toog noonu.
Ah.
Gis nga booy nii nga gis nii.
Ah.
Ok, suba ñooy doone ñun ñii.
Man foofu laa tolloon ñëw fii.
Ah non, man xam naa ci dara yow.
Ah?
Tey xam naa loolu bu baax.
Voilà, ok, léegi nag après day jeex. Léegi nag le temps muy jeex, lu mu laaj dama koy def.
Mos ngaa def année blanche yow?
Man jamono Covid bi laa def am année blanche.
Ah non, kooku ñëpp ko année blanche.
Foofu ñëpp année
Non, mosuma ko def.
À part Mosoo def année blanche?
Non.
Est-ce que di nga toog 6 mois te amoo combat?
Te aw ma.
Combat.
Non, damay toog ay un an, at ba at laay bëre. Bu njëkk ba daan naa bëre ci benn saison ay 4 combats, 5 combats, mais léegi mënatuñ ko am.
Lu tax?
Waaw, parce que promoteur bu la tëggalee day bëgg a jaay événement am. Bëgg na def ay bande annonce am, bëgg na xam lu man ay partenaires yi wuyu si ko. Sponsors yi wuyu ko. Waaw, looloo tax ak ñun d'ailleurs bu ñu toll ak kase yi ñuy am aussi, duñu mën a permettre, du yomb daal nga mën a bëree.
Bëri ay deux, trois fois.
Ay deux combats, trois combats. Mais combat yi bu gën a gaaw ñi gën a am ay deux combats, trois combats moo dàq foofu.
Mais ren fii nga bëree, yaa ngi bëree ci mois de novembre, yaa ngi xalaataat balaa fin de saison.
Waaw, damay bëriwaat nga ma nii. Kii benn jooy laa koy jooy wala déggoo li ma la wax, benn rongoñ.
Lac de Guiers, c'est benn jooy bi mu wax fa la toog ba tey. Nee na benn jooy la lay jooy, da lay songu, day def si yow li mu war a def te da lay daan. Mi ngi nii.
Le 19 la.
Waaw.
Danga ciy boole tapé du ko wax.
Te ragal du ko wax.
Voilà.
Lac, nga ni?
Il n'a rien compris kii.
Ah bon?
Comprendre dara.
Pourquoi il n'a rien compris? Et qu'est-ce qu'il n'a rien compris? Qu'est-ce qu'il n'a pas compris?
Damaa xam ne ni kii dafa mel ni ko xamul lu xew fu mu ne nii.
Yow mi yaa xamul lu xew yow. Yow mi yaakaar ne làmb ji si gàllaañ laa ko teg, yow mi yaa xamul lu xew. Lat, yaa ngi yàq sa xaalis rek, sa carrière léegi mu jeex, sa xaalis denc ko, nga dëggal sa bopp, suul say tànk, ñëw ndengeñ sa yaram mu jeex. Boo ko tegee si ñaan, ëppoo ma ñaan, man ay samay mbokkul bàyyiwuñ ma. Lu leer laa lay wax, teg ko ci fulla, teg ko ci fayda. Du bu njëkk ba da nga ne yaa ma ëpp doole, yaa ma mën. Arbitre bu sifflé di nga ñëw sama kaw wala da nga ci génne yow. Yow laay laajee ngay xeef nii.
Billaay dama laa yërëm.
Yow mii laa yërëm. Man góor laa, bul ma yërëm. Eh, ay baax na yooyu indiwuñ fii de. Mansour dañoo woo fii pour ñu jaay bis bi, pour amateur yëpp génn. Loolu moo tax ñu woo ñu fii. Danga may wax lu leer, ma wax la lu leer. Man dawuma ci yow saala yaay ndeer.
Tegal yar gi rek.
Ibu yaay ndeer dawuma kan lan tekk.
Tegal yar gi rek.
Yar ban?
Yow tegal yar gi rek.
Eh, gis nga loolu gi ngay wax noonu, kooku du man. Yow ay Siteu ngay wax, ay Siteu yaru. Man mbër mi moo ñëw di wax ak yow.
Booy fils.
Man fiis, yow boo bëggee fiis nga dem juri ko, man du ma sa fiis.
Tegal yar gi booy.
Man yar? Yow nga signé combat bi.
Lac, yëkkatil micro bi.
Respecté lan?
Respecté ma man sa
Yow xamoo luy respect kon. Yow mën ngaa signé ak man combat ñu war a jaay bis bi.
Kee mooy sa morom.
Kan la? Man waxuma ak ñëlee. Baal di wax yow chaque jour. Xam nga lan moo la yàq yow? Xam nga lan moo la yàq? Père Bécaye, dama am benn message boo xam ne dama ko bëgg a lancer. Xam nga ñun bu ñu signé ay combat, da ngay gis majeure partie ñu bari dañ naan xale la, ok, fexeel jaxase ko doomu aadama yi ñi mere ko, comprendre nga? Boo ñëwee dina la indil benn opportunité boo xamante ne yaa ngi dégg, di nga am ñu bari ñu lay ñaanal pour nga mën koo daan jaxase ko doomu aadama yi. Loolu baaxul. Yéen boo leen tëggee làmb da ngeen di bëgg ñu communiquer jaay bis bi, pour événement bi jaar, pour sponsor yi ñëw, pour amateurs yi xam ne combat bi combat dër la. Loolu moo tax ñu fay ñu ay centaines de millions. Mais pourquoi pas bu ñu signé loolu ñu nekk si domaine boobu nga bëgg a ñëw teg affaire yu yërmande, affaire yu yar, te yow boo ma jekkoo dóor ma kur feeñ, boo demee ci sëriñ liggéey ma, ah, ba pare naan tegal yar. Non, yar amatul fii. Li may wax nii, sama yaay bi ma jur, bi may génn tey, li ma wax dafa leer. Mu ne ma sa mag la, jox ko cër. Dégg naa ko bu baax. Mais Lat, bul fàtte ne dañoo signé. Lat, yow sama tur bi chaque jour yaa ngay joxe fu ne pour daanu. Ok, yow sa kurfeñ yi yaa ngi koy nàmm pour jekku ma dóor ma. Yow léegi yow ngay ñoddi yar. Man bu ma la jekkoo du ma la mooy de, du ma la mooy de. Góor ngay waxal de, man tawuma ci yow dara.
Ay lay la la.
Billaay wallaay, Baay Faal ngay waxal. Góor Yàlla koo xamante ne bu jeexagul dawuma ci dara. Loo yor téye ko nag. Maa ngi woo samay mbokk, di woo jàmm gën, di woo sama ville Tëngéej, góor Yàlla yi, Baay Faal yi, ñooñ laay woo ñu gunge ma. Lat, dafa am loo yayoo, da ngaa am cër, mais bu làmb ji jeexee ba Siteu ñëw dina la jox sa cër.
Lac de Guiers, loo wax?
Waaw, ba bés ba rek la 19 incha allah.
Mais pourquoi bis ba le 19? Kii dégg nga lim la fi wax lépp.
Waaw, li mu fi wax moom la concerné. Non, lu ma ko ciy wax moom la concerné.
Li mu wax nii.
Mais li mu naan yóbbu nga mu ne Yóbbu nga turam fu nekk.
Non, loolu c'est son problème. Non, déggu lu ma la wax. Loolu mu yóbbu naa turam, yóbbu ma turam, loolu concerné wu ko moom. Yaa ngi dégg, le 19 lañ séq, na bàyyi ba le 19.
Mais nee na day dox sa kaw le 19 duma
Waaw, ba le 19 incha Allah, bu neexee Yàlla.
Eh, damay dajeeg moom de, moom day ñëw.
Ah, day ñëw.
Loolu moom Kii Modou Mbaye.
Moom moo ko wax.
Waaw.
Man damay dajeeg moom si yoon bi laa nekk.
Loolu moom bu ko waxee bu ko ñàkk wax yëpp, loolu wax ak yàqu la. Man maa la ko njëkk a wax. Nee naa la fu mu teg tànkam dinaa ko fekk.
Waaw, léegi yow loolu dëggal wala doo ko dëggal?
Waaw, léegi kon wax gi jeex na, jarul ñu commentaire gu sori.
Nga dëggal loolu.
Di répète di, waaw, doo bàyyi ma wax.
Yow xanaa da ngay tiit, yow ñu jox la micro. Jox la micro.
Yaa ngi dégg Modou Mbaye, waaw, déglul ma wax.
Micro lañ la jox.
Waxal.
Ma ne la nga dëggal sa bopp, suul say tànk, ñeme jam-jam yi.
Modou Mbaye, sama ban moroomu góor nga gis mu taxaw dàq?
Waaw, yow man waxuma la say moromu góor yooyu, yow yi may wax Siteu nga signal.
Kan? Yow. Yow.
Yow la, yow li ngay def nii wóoru Rasulaay, benn jongoma bu nekk kër ga rek moo ko doon def, jox jekku la naan la yow bàyyi ma di may wax yow man.
Waaye man dama sa morom ba nga naa ma jong ma.
Waaye yow doo ma bàyyi.
Morom laa la wax.
Waaye doo ma may.
Barki Sëriñ
Yow doo ñebe nga naan ma nii.
Yow da nga yebaate sax.
Yow ay yabaate yaa ko fi teg. Dama la ne man dama la bëgg a xamal, su fekkee ne man ngay xaar pour jaxase ma ak doomu aadama yi. Yow dina la Yow keroog yow sa communication yi passé, déggoo fi ngay wax naan ay yéen booy ñoo la saaga.
Mais kenn jaxase la doomu aadama yi.
Lat ñun say raq lañ fii, kenn du la saaga. Ñun sa ndam rek la ñuy wër, bu weesoo lii jàmm rek lañ la yéene. Wallaahi, te yow leer na la, bir na la, yow loolu da la bir yow. Yow loolu umpale woo ci dara. Xam nga ne yow ñu la jox cër ñooy ñun. Yow du mën ak yow sax ñuy làmbee nii ay ñàkk jox cër, du mën ak yow. Wallaahi dama lay jàpp daan la dem ñibbi. Mi lulee ma lul in jom soom ɓisidaam séeréer koy cunga refe woya jaxalnaam o koore o bonga siɗaro mo ñaapkin mi o koor refum, man góor laa.
Siteu, loo wax, loo wax?
Dama ko ne.
Ah.
Bu bëggee ku mu yërëm, mu dem uti ko ci séeréer. Man samay mbokk dañ may yónni yaa xamti ma.
Taxawaal wala la.
Kii daf ma yoreel bor boo xamante ne daf ma koy jox nii.
Ah.
Waaw.
Yaa ko fa am.
Kii sama nijaay ba am yow lu ma moom nga may wax am.
Dana métti de.
Eh.
Micro bi. Micro
Nee na li mu moom a nekk sa loxo noonu te da koy jël si.
Sama nijaay la daan kii.
Te sànq début bi nee na Yaxya ngi nii toog.
Vaar am na de.
Kii ba léegi comprendre, xam nga day naan man comprendre ma, mais moom moo comprendre. Bu fekkee ne làmb ji da ko teg ci social wala ci pièce, moom day nax boppam. Lat bu ma woowee ci bëre, ma bëreloo ko ba mu bàyyi. Kii bu ma woowee ci xeex, ma xeex ak moom ba ñu dem. Fu ko neex.
Mais mën na faqat.
Moom.
Waaw, mën na.
Waaw.
Placage.
Waaw.
Mën na dóor.
Waaw.
Waaw, te mën na riñaan.
Man tamit de mun naa fayu, mun naa galgal, mun naa cabaxal, mun naa mbot.
Ah.
Waaw.
Mais Lac, est-ce que mus nga am combat bu la mbër bi xaw a kiyee nii, gësamee nii ci signature am yooyu? Yëkkatil micro bi tool Lac ba mooy.
Combat yëpp combat la rek. Ay bu ma gësam ak bu ma ñàkk gësam ak yooyu ay détail la rek.
Mais Lac, waxal waaye tamit nag nit ñi dañuy déglu waaye tamit.
Père. Père nag, kaay ma wax la benn affaire. Non père nag, kaay ma wax la benn affaire. Père, du ma fi nekk di tontonte kii waaye nag.
Mais Lac de Guiers wax moo ñu fi indi, Lac de Guiers numéro
Moo ñu fi nag, mais am na yoo xam ne du ma ci tontonte.
Eh, Lac.
Ndax la?
Du ma ci tontonte kii waay.
Yow Mansour, yow kii da ngaa négocier ak moom wala na nga fay contrat? Dama lay laaj, yow lay laaj.
Nga di ko.
Moom Mansour da ko fay wala dafa négocier ak moom?
Da ko fay.
Ah.
Laaj ko ko.
Ay ndaje lay wootee, ay waxtaan, ay jox ma lii. Lat yaa jël sama avance, yaa bàyyi ma dem ba bàyyi ma paate jël tarkindaa bi.
Jëlal lépp Siteu, jëlal lépp.
Yow comprendre sax.
Rakk nga booy, jëlal lépp. Yaa ko moom lii nii, yaa ko moom.
Yow. Kan?
Wax ji yaa ko moom.
Yow lan nga moom yow?
Maa ko moom ndam li.
Yow.
Man barki sëñ Baba.
Ku la wax lool?
Lu leer laa la wax.
Kan moo la wax lool? Sa ban ñaankat moo la ko wax?
Ba le 19.
Ah.
Di ci xam dara ba le 19.
Yow.
Lu leer laa la wax.
Yow sa kanam gu xees gi nga naan ma ni. Yow bu ma la jàppee sa ndel mi, yow bu ma la jàppee sa kanam bu dijj bi, yow bu ma la jàppee.
Sa bëñ yi laay.
Waaye déggoo li ma la wax, man dem waaye yow man yeneen man xoolal sama bëñ yi, yow man ay poosé laa yor nii, man ay bëñ sax soxlawu ma ko, mais yow bu ma la jàppee, yow nga xam ne yow li nga foog amul de, li nga foog yaa ngi nax sa boobu de. Su fekkee ne benn xale bu yor social wala gàllaañ yooyu ngay bëre, man awma gàllaañ, man ñaan laa am, man Baay Faal yi ñoo may ñaanal, góor Yàlla yi, yaay booy yi. Ah, mais li may def dama koo gëm, chaque jour si entraînement laa dëkk.
Lampe torche bi yàgg na de, Siteu.
Nga ne?
Lampe torche bi.
Fekke na ko, est-ce que moom fekke na ko?
Lampe pétrole bi.
Waaw.
Waxoo ci dara yow.
Ban lampe laay wax? Yow, technologique bi xanaa da ngaa fàtte.
Lan la fàtte?
Courant ñëw.
Courant ñëw.
Ah.
Mais Modou, am naa lu ma bëgg a laaj.
Lac de Guiers.
Pétrole am.
Waaw. Lac de Guiers.
Pape Demba bi tey.
Waaw.
Mooy
DG Senelec.
Waaw.
Waaw.
Fu lëndëm taal na ko.
Taal na ko.
Mu ñu indil lampe yi.
Waaye Siteu waay. Lac de Guiers wuyul Omaro, waaw.
Lac, benn question rek laa bëggoon a laaj. Mooy bu arbitre ne prip, Siteu na bërët jëm ci sa kaw. Daje la wala arrière la observé?
Ci kàttanu Yàlla duma mës a arrière ci ginnaaw.
Doo dellu ginnaaw?
Ginnaaw duma ci mës a dellu.
Bu jugee dox ci sa kaw, da ngeen daje.
Incha Allah, bu neexee Yàlla.
Mais kon combat bi def une minute. Kii bu ngeen dajee def une minute.
Ci kàttanu Yàlla du ma dellu ginnaaw. Moom fu mu teg tànk dinaa ko fekk. Wala da ngeen gëmul li ma wax?
Ah, bañ a gëm.
Mais Siteu, da ngay taxaw déglu ko wala ngay dox ci kawam?
Foo ne mos ngaa gis woykat awokat taxaw di déglu woykat ne cell. Boo ne mbaar mu aw la.
Bu ne der nga ne der.
Waaw Jeex na. Boo ne der mu indi tam te xamuma la. Yow la nee naa la, yow da ngaa baax rek, yow taxawal. Yow rang muy gaaw may wax ak yow.
Waaw, dinaa tax.